Ñëpp xam nañ ne Ndakaaru dafa xat ak location. Ñu nekk ay nit ñu néew doole, ñëw fii fas yéene fee dund ak sunu njaboot. Bu ñu yeewoo benn bés, benn procureur jóg, monsieur Bakhoum, Ibrahima Bakhoum, andi kayit ne état moo ko ko jox ci biir dëkk bi, yëkkati ña fa nekk. Loolu mooy li ñu xam ne moom moo ñu metti, maanaam 10 hectares ñu yëkkati ko jox ko benn nit mu séq kook ay Indien, te ñun ñu nekk ay citoyens yoo xam ne ay Sénégalais lañu, sàccuñu, daw ñu fenn. Fii mooy sunu dëkk, fii la ñu dëkk, fii la ñu cosaanoo. Kon dañuy ñaan Yàlla, président de la République ak kilifa diine yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñaan bii ñu leen di ñaan, buñ ko tànqamloo ba ëllëg leneen xew fi, nañu xam ne ñoom ñooy nekk les responsables.
Lu toll ci ñaata njaboot?
Site bi di ngeen gis espace yi nga xamante ne ay njaboot ñoo ko occupé. Ñii ay baykat lañu, ñii ay sàmmkat lañu, ñii dañoo préparer pour dëkk fa seen njaboot. Loolu noonu nag, bu nu jigee ci kaw ne la fii yëpp jóge leen fi, moom da koy occupé def ci ay kër. Loolu ci askan boo xam ne amuñu doole, dañuy ñaan président de la République mi nga xam ne moo yilif réew mi ak kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñu ngi ñuy dégg. Dinañ ci tudd xalif général des Tidianes, yal na Yàlla dolli ay leeram, dolli ko wér. Dinañ ci tudd xalif général des Mourides, yal na Yàlla dolli ay leeram, dolli cëram, ak bépp këru diine gu fi nekk, ak église bi, jàngu bi, ñu ngi leen di woo ci lii nga xamante ni moo tegu suñu kaw. Ba tax na nag ñun ñu ngi téye askan bi, xeexuñu, songuñu gendarme, taaluñu alalu kenn. Waaye ay citoyen leen yoo xamante ni buñ ñu mëgee néewal doole ci loo xamante ni xamuñu lan la, sañunoo taxaw ci kanamu caméra yi ñaan autorité yi nga xamante ni ñoo yilif dëkk bi, ñu wax leen ne buñ deful ndànk bakkan mën na cee tuuru. Balaa bakkan di ci tuuru nag, sañaloo weeslu ak ñaan kilifa yi nga xam ne ñoo ŋànk dëkk bi, ñu bàyyi suuf si ci nga xam ne ñoom ñoo ko occupé, ñu bokk fa dund fa seen njaboot. Waxuma la annulé sax, d'accord nañ pôle ñu aménagé ko, mais DGP yi ci déclaration am dafa waxoon ne duñu toj këru kenn. Ñoom ñoo waxoon ne duñu dind toolu jàmbur. Ñoom ñoo waxoon ne bu ñu ñëwee dañuy aménager. Ñun nag suñu taxawaay bi waxuñu ne pôle bu mu am, waaye nag dañu bëgg bu pôle di am wala képp ko ñëw di andi sa boo di ñëw ci dëkk bi fii, bàyyi li fi jàmbur, bàyyi espace su jàmbur.